Yaakaar naa su amoon Yàlla du ko fàtte. Ak ni mu rëyee ak niñ koy jàngalee nit ñi, su amoon Yàlla du ko fàtte. Su amoon Yàlla du ko bañ a mentionné. Parce que dafa bokk ci li gën a rëy lu ñuy jàngal jullit bi.
Muy mbugalu bàmmeel.
Alors dafa bokk ci li ñuy gën a tiitalee jullit bi, maanaam yow sa dund gi, sama dund gi, dund ma Sàmba, dund ma Demba, lépp dañ koo tënk ci mbugalu bàmmeel. Loo def suba nga
Moo ma tax a bàyyi damay dem Pape Diouf ñëw ñu ne ma xaraam safara.
Ay maanaam boo dee ñu ne la safara si ci bàmmeel bi lay commencé.
Waaw. Mala yi xottee ko yooyu.
Léegi. Xaaral ma indi la concept bi de façon générale, ma defal la benn résumé ci lan la ñuy wax ci mbugalu bàmmeel. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, li ma lay wax nii nag résumé la, maanaam synthèse la de beaucoup de hadith ak ay waxu borom xam-xam, mais dama la koy jox ci quelques minutes. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko, wala nit ñi suñ ko dugalee ci bàmmeelam bi, malaayka yi dañ koy delloo si waatal ruuxam bi mu nekk di dund. Et moom sax dafay dégg seen tepp teppi tànk yi, maanaam seen dox, seen yëngatu yi, mu ngi koy dégg bu ñuy dem. Léegi malaayka yi suñ ñëwee dañ koy yee ne ko: "Kan mooy sa borom?" Mu tontu wala mu faussé. Kan mooy sa yonent? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa téere? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa xibla? Mu tontu wala mu faussé. Et puis bu réussir examen boobu, ñu daal di ko indil jëfam yu rafet, mu meloo benn meloo jëmm ju rafet, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Bu fekkee échoué na ci examen boobu, malaayka yi dañ koy dóor benn marto boo xamante ne marto bi ñu ngi ko jëlee safara, te moo gën a diis mboolem bombe atomique yoo gis nii nag ay Mégatonne safara lañ koy dóor.
Wallaay.
Bu ñu ko dóoree, ñu ne dafay dugg ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat, mu duggaat ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat, mu dugg ba ci suufu juróom-ñaar, deewaat, génnaat. Léegi nag bu paree, ñu doog koo indil jëfam yu ñaaw yi mu doon def ci kaw suuf, mu meloo melokaanu jëmm ju ñaaw gu am xet gu ñaaw, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Cheikh Ahmed, première question, te bëgg naa nga tontu ma ci.
Waaw.
Bàmmeel bi ñuy suul nit ñi, bu xóotee ba xóot, 2 mètres wala 1 mètre 50 wala 3 mètres lay doon. Am na ay underground yu ñuy tabax, bunker atomique yi nga xamante ne président yeeg nante yi dañ koy am. Hassan Nasrallah rek biñ koy rey, bunker bi mu nekkoon 30 mètres la sous terre. Actuellement Iran seen missile yi am na bunker kii souterrain yoo xamante ne 500 mètres la sous terre, moo gën a xóot bàmmeel yi kon. Donc bu doon bàmmeel yi mooy àllaaxira wala bàmmeel yi mooy barsàq, kon bunker yooyu moom weesu nañ barsàq. Ñaata bàmmeel ñoom ñooy sulleeku? Moo xam ay mbër ñoo dem pour suul fa gàllaaj, moo xam bàmmeel bi dafa màbb, moo xam taw bi moo ko kii. Ndax mës nga gis, Cheikh Ahmed, benn bàmmeel bu sulleeku nga gis néew ba fa tëddoon changé tëddaay wala mu changé toogaay? Su dee am na, wax ma.
Non, amut.
Amul benn bàmmeel bu mës a sulleeku ñu fekk néew ba changé toogaay, wala ñu fekk ko mu toog, wala ñu fekk ko mu tëdd, mu changé tëddaay. Niñ ko tëralee woon noonu lañ koy fekkee. Bu fekkee ku suuf di lekk la, ñu fekk fa ay yax. Bu fekkee ku suuf du lekk la, ñu fekk fa ñu ko suulee woon. Léegi bu fekkee dañu ne buñ la dugalee ci bàmmeel, bàmmeel bi da day tànc, Cheikh Ahmed, ñi nga xamante ne dañuy dee ci lakk wala ci bombardement yi gars yi di def nii, nga xam ne dañuy néew bi dafay carbonisé wu, wala ñi nga xamante ne nii comme indien yeeg chinois yi di lakk seen néew yi ba nekk doom, ñu dugal leen ci benn pot teg leen, ñooñu naka lañ leen di mbugalee mbugalu bàmmeel? Naka lañ leen di tàncee?
Mais est-ce que loolu laajul beneen façon ngi dégg-dégg ne boo xasee dee ba ruux bi dem, jëmm ji foo munti nekk, Yàlla dalay jàpp téye la, defal la bagage quoi? Est-ce que du loolu leen bëgg a wax?
Ñoom li ñu wax wute na ak loolu. Ñoom dañ ne buñ la suulee, dañ lay delloo sil sa ruuxu, malaayka yi ñëw ci bàmmeel bi.
Man nag dama leen bëggoon a laaj, bu fekkee suuluñ la nag?
Waaw, loolu laa bëgg a wax léegi. Bu fekkee nit ki dafa dee ci géej, comme ñiy dee ci barsàq yi, jën yi lekk lañ, ñooñu amuñ bàmmeel, naka lañ leen di kiyee? Wala ñiy dee ci àll bi, njaay àll yi lekk leen, gaynde yeeg kii yi, ñooñu naka lañ leen di defalee mbugal bàmmeel? And Bu fekkee ne comme momie yi ñuy def ci Firawna, momie égyptienne yi nga xam ne amuñu bàmmeel, dañ leen di momifier, ñooñu naka lañ leen di tàncee? Ban malaayka mooy ñëw? Ndax mës nañoo gis malaayka bu ñëw dekkil leen, tànc leen ak yu mel noonu?
Kon de kon su if that is the case, kon Firawna amul mbugali bàmmeel parce que kenn mbugalu ko, mu nga tëdd benn place rek.
Ah, chinois yi ak indien yi amul mbugalu bàmmeel tamit bëri nañ de, ñuy lakk seen néew yi, incinéré leen, def leen ci kaas wala ci benn pot, teg leen foofu seen biir bureau yi wala seen néeg yi, bëri nañ de.
Ay ba mu sukkandiku nag mooy lan? Bu ñu dekkeelee yowmal xiyaam ba yéeféeri ni yaa waylanaa, toskare ñeel nanu, man baasana min marqadina haza, ana kan moo ñu yee suñu nelaw yi? Mu ne kon gars yi dañuy nelaw. Moo tax bu ñu bëggee dégg alxuraan, seppi njàngale yonent yàlla Muhammad ci wedd yàlla ñu yóbbu, ndax kooku la yàlla yónni, kooku la yàlla royloo, kooku la yàlla wax li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, ngir nga leen li wàcce ci ñoom. Yàlla dafa wax ci alxuraan ni wa nufiqa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man shaa allah summa nufiqa fihi uxra fa isa hum qiyaamu yansuru. Yàlla mu ne bu ñu walee bufta bi, fa sa'iqa la yàlla utilisé, ñëpp ay nekk dans le coma, man fi sama ngi nekk asamaan, wa man fi ak ñëpp nekk ci suuf. Yàlla mu ne illa man shaa allah, loolu ko la neex yàlla moo ci dul bokk, yàlla xam lu mu doon. Waaye xool li yàlla wax, summa nufiqa fihi uxra, summa la yàlla utilisé, après ñu ofaat summa. Summa buñ ko waxee li taraqi distance la. Moo tax boo demee ci hadis boo xam ni Abu Hurayra moo ko solo, mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nee na diggante ñaari ëf yooyu arbauna, 40 at moo ci dox, 40 ans. Kon nit ñi bu yàlla nammee lépp ne tekk tekkaaral, day wax malaaka bi walal bufta bi, lekk bu lu nekkoon ci biir suuf di dund ak asamaan di dund, léppay nekk dans le coma. Ba yonent yàlla Muhammad nee na moom sax da ciy bokk moom. Allahu akbar. Ca la waxee ni après bu yàlla walaatee ba mu dekkee, damay gis Muusa alayhi salaam te ci aras, xaw ma ndax moom daf maa njëkk a dekki wala dafa bokk ñoo xam ne dañoo bokk ci yàlla istisna, moo ñu yàlla settantal ca dans le coma boobu la. Am beneen riwaay bi ni wala yàlla da ko attee ca xam ba mu xamoon ca tuuru Sina, fa xarra Muusa sayaqa. Allahu akbar. Kon yonent bi leeral na xam boobu ban distance lay am, mooy distance bi nga xam ne yàlla namm na toog diir bu gàtt soo koy dekkil jaam yi. Kon boobaa la lépp di arrêté, ñi nekk ci biir bàmmeel yi dund seen barzaq dund, ak ñi nekk asamaan dund, ba mu des borom bi subhanahu wa taala ak lu soob borom bi. Mu ne yàlla illa man sha allah, loolu la neex yàlla. Yàlla summa li taraqi la distance la, mooy diggante wal bu njëkk bi ak deuxième wal ba am na distance. Ku jàng arab xam nga ko. Yàlla walaat nag, yàlla mën a fa iza hum qiyaamu yanzuru, gaa yi nag dekki seen bàmmeel di xoole. Kon boobu nag la gaa yi dekki seen bàmmeel di xoole, ndax wal bu njëkk ba bu ñu walee lépp naan naram lépp arrêté, dañuy nekk dans le coma 40 ans boobu la. Kon bu ñu walaatee ñu dekki la ñuy wax man ba'asana min marqadina haza, ana kan moo ñu dekkil suñu nelaw yi diggante 40 ans boobu la. Allahu akbar. Kon mbokk yi, xayaatul xabru lu wér la te dinañ ko leer incha allah. Wan ni waa ji wallahi azim man ñii jaaxal nañ ma. Moo tax firnde bi lay wan loolu, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day wax ni ki nga xam ni laaj nañ ko ba mu tontu tontu yu normal, suñu borom danaan yaatal leen ko bàmmeelam madda basarihi, fi bëtam yem. Bu dee bàmmeel kese la, xanaa kon moom nangu na armeel bi yëpp. Yow boo taxawoon ci ab buntu armeel bi, boo xoolee sa bët dana romb armeel bi, yow dana romb armeel bi. Kon moom bu fekkee kuñ suuf si bàmmeel kese la, bëggalu bàmmeel kese la ñuy wax, ci bàmmeel ba la yem la nekk. Kon moom buñ ko ubbilee lu yaatu bëtam, kon nangu nay bàmmeelu jàmbur. Kon nga xam ne jubluwuñ ca pax moomul, déedéet, lañ ca nam mooy barsax. Loolu alxuraan saxal na ko, saxal na ko ci ali firawna, ala firawna, saxal na ko ci naafeq yi, saxal na ko ci jullit bu gëm yàlla bu kii, saxal na ko ci ñi nga xam ne saxit nañ ci yoonu yàlla. Wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata, bu leen yaakaar ñu rey ci yoonu yàlla way dee lañu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Li am mooy ñu ngeen di wërsëgal, ñu ngi dund seen borom, ñu di wërsëgal. Risqu mooy looy jëfandikoo di ci am bànneex. Waa koo xam ne yaram ba fanax na, roogaa ngi fale, ndax ruu kese day lekk, ndax ruu kese day naan, ndax ruu kese day bànneexu? Déedéet.
Te Yàlla ni bal ahyaun inda rabbihim yurzaquuna, ñoom ñu ngi dund, seen borom yéen wërsëgal. Yemuñ ca de, farihiina bima aataahum Allahu min fadli, dañoo kontaan ci leen Yàlla jox ko. Ko ñooñu ñu ngi yëg ba kontaan. Yemuñ ca de, wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim, ñuy dem ba yegg ci di bégal ñi nga xam ni ñi ngi ci àdduna ñëwaguñu. Ñu leen di wax mooy allah xawfu alayhim wala hum yaxzanuun, bu ñu jàq, bu ñu jaaxle. Ku faatoo ñu lay wërsëgal, nga kontaan ci wërsëg bi ba yemoo ci wërsëg bi, ngay wax naan ña nga xam ni ñoom nga àndaloon di xeex ci àdduna deewaguñu, bu ñu yoon jox, bu ñu yàccaaral, ndax yaa ngi ci xéewal yow. Kooku boo nee dund amu fa, boo nee xéewal amu fa, waa yaa ngay nelaw, weddi nga alxuraanu karim. Kon pas-pas bii mooy lu doy war, wallahi azim. Muy benn, suñu borom dafa wax ni wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun walakin la yasuruun. Yàlla mu ne bu leen wax ni ñu rey ci yoonu Yàlla way dee lañu. Yàlla déedéet, deewuñu, ñu ngi dund, waaye yéen a yëgul seen dund. Allahu akbar. Waaye ñooñu yegguñu barsaq, yegguñu yomal xiyam de. Te Yàlla nee na ñooñu ñu ngi dund, te waa ji nee na dund barsaq amul, nelaw moo fa am. Te suñu borom nee na ñu ñu rey ci yoonu Yàlla, bu leen yaakaar yi dañoo dee. Dee nag buñ ko waxee mooy yaram bu tàggalikoog ruuxu définitivement. Waaye Yàlla wan na ne yaram boobule ak ruuba am na communication dund ba tey. Waaye nag suñu borom moo xam nu muy demee, ndax Yàlla daf ñu digal ñun ñu gëm xaybu. Allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa. Gëm kumpa dafa bokk ci sart gëm Yàlla. Waaye ñi nag kumpa boobu la commencé weddi, muy lu doy waar. Kon Yàlla nee na wala taqulu, bu leen wax liman yuqtalu fi sabilillah, képp koo xam ne rey nañ ko ci yoonu Yàlla, am waatan ngeen ni ñee ñoo dee. Déet, Yàlla ne bal li am ahyaun, ñu ngi dund. Bu ñuy wax dund kenn ko wax ruu kese, bu ñuy wax dund kenn ko wax yaram kese. Ru yaram ak ruux la ñuy wax dund. Kon Yàlla moo xam nan la communiquer yaram ak ruux ñu dund, waaye dañ koy gëm. Yàlla mu ne walakin la tasuruun, li am mooy yéen a yëgul seen dund. Kon Yàlla xamal ne ñun ñu nekk si àdduna ñooy xooli yaram ba gis yaram bu fanax ay yax, loolu la ñuy gis ndax ñu ngi si àdduna ñun, ndax waaja mi ngi si beneen monde, waaye li am mooy waajaa ngi dund. Ñun ñoo yëgul dund bi, walakin laa yasuruun, li am mooy yéen a yëgul dund gi. Allahu akbar. Mbokk yi, la moo gën a leer li ko Yàlla nee na kii rey ci yoonu Yàlla denc ko, Yàlla mu ne bu leen jàpp ne dee na de, mi ngi suuf rek, mbiram jeex na. Déedéet, Yàlla mu ne kooku ma ngay dund, ñun ñoo yëgul dundam. Te boo demoon gas bàmmeelam ay yax ngay gis, waaye Yàlla mi ngi waajaa ngay dund. Ndax dund dañ ko adressé ruu kese? Kallaa. Ndax dund dañ ko adressé yaram kese? Kallaa. Dund ñu ngi ko adressé yaram ak ruuxu ba ñu la ñuy wax dund alxayaat. Kon nag Yàlla xam naka lay communiquer yaram boog muy dund. Loolu xayb la, dañ koy gëm. Allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa. Kon waa ji kumpa la weddi, muy benn. Bu ñu waxee xayaatul xabri, lañ ca nam mooy barzaq, ndax suñu borom mi ngi wax ni ki nga xam ni malaaka yi ñu ngi koy jël si te bëggul dem, lan lay wax? Rabbi irji'un la'alli a'mal saalihan fi ma tarak. Yàlla delloo ma ci àdduna, ma jëf lu baax la nga xam ne bàyyi naa ko. Yàlla ni ko kalla innaha kalimatun wa huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Loolu de wax jay wax la rek, waaye yow barzaq doxa sa diggante àdduna, barzaq doxa sa diggante àdduna. Te Yàlla nee na summa amaatahu fa aqbarahu, summa amaatahu fa aqbarahu. Kon kooku la Yàlla wax ni bu faatu dañ koy denc. Kon bàmmeel boobu lañ ca nam mooy barzaq. Aajo woowul nañ la lakk, na la jël lekk, labal ci géej, nañ la wékk, nañ la suul, nañ la bàyyi ci kaw suuf, da nga dund xayaatu barzaq. Bu dee xéewal da nga mos xéewal borom bi, bu dee mbugal da nga mos mbugal borom bi. Bu dee nit nag dafay natt mi ngi gis doomu aadama kon dara xewul, kon kooku gëmatul xaybu, kon kooku xamatul kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon mi ngi natt kàttanu borom bi ci kaw kàttanu doom ak comparé ko kàttanu doomu aadama. Loolu weddi Yàlla la. Ndegam doomu aadama mooy defar benn appareil, defar appareil boobule, utal ko batterie, nga rocci batterie bi.
Appareil bi fay, wala nga fay appareil bi, appareil bi doxatul, nga bàyyi ko benn weer, ñaari weer ba ñetti weer, nga tala appareil bi, heure bi nekk net, du changé. Kon pourtant fay nga ko de, appareil bi doxatul, waaye heure baa nga doon fonctionné, te nit moo ko defar. Nit mën a toll ba États-Unis, nga nekk fii Sénégal, mu woo la, distance bi dox seen diggante, sa appareil sonné ba vivre ba daanu ngir yëg jokkale boobu xam ne jokkati na ko ñaari appareil yi, te distance bu rëy dox seen diggante yéen ñaar, te nit moo ko defar. Kon kay fa suñu borom subhanahu wa taala mën naa yéeg ruum fa ko neex, yaram ba nekk fa mu nekk, Yàlla jokkale ñaar yooyu la, soit que mu nekk ci mbugal, soit que mu nekk ci xéewal. Kon boo nee gëmoo loolu rek, kon da nga ni doomu aadama moo gën a xereñ borom bi subhanahu wa taala. Kon dafa am loo xam ne saxal ko weddi borom bi subhanahu wa taala la. Suñu borom waxaat ci alquranul karim, mu ne gaa yi nga xam ni malaaka yi ñëw nañ di leen jël si, buñ leen faatee, lu gaa yi am? Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naim. Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naim. Dañuy nekk ci yërmande gu yaatu ak kontante ak dund gu teey bakkan, après ñu dugg aljanna. Allah. Kon ñooñu ñu faat ci bari yërmande la ñuy nekk ak dund gu teey ak kontante googu ñuy nekk, fan la balaa ñoo dugg aljanna? Fulul barzaq. Fa rawxun la Yàlla wax, wa rayhaanun wa jannatu naim. Rawxu nekk faaba nekk lan? Faa ul waaqiyati, faa ul waaqiati fi jawaabi sart. Rayhaan nekk lan? Waaw ba nekk xarfal atfi, nga xam ni kon ñaari at yi bokkul la. Kon gaa yi bu ñu faatoo, Yàlla nee na dañ nekk ci yërmande Yàlla ak mbégte ak dund gu teey, après ñu dugg aljanna. Léegi nag ku faatu fan lay dundee dund gu teey balaa moo dugg aljanna, ak yërmande Yàlla ak dund gu yaatu ak mbégte fan la koy nekkee budul barsax ba mu nekk? Kon alxuraan dafa confirmer xayaatu barsaq, dafa confirmer mbugalu barsaq. Kon weddi ko nekku da ngay toog rek jàng benn aaya ni liy saxul, loolu du xam-xam. Kon waa ji li mu def, wax dëgg Yàlla, lii mbir mu doy war la. Waaw. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax a baax, di ñëw rek di leeral ci vidéo bi, ndax ñu dégg ci ay nit yoo xam ni wax dëgg Yàlla gis nañ ci ñoom ñàkk ragal Yàlla ak ñàkk waxee xam-xam ak weddi sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga dañuy yegg ci bañ njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam ba jàpp ni bu ñuy xeex ay nit mën nañu xeexee loolu. Moo tax toujours dañuy weeru ci ñàkk xam-xam, ndax lii mu wax alxuraan moo ko weddi. Léegi nag kan la ciy waxtaanal? Koo xam ni moo taxawoon wax ni alxuraan ay taaxuraan la. Pour ngeen xam rek dayoo ñii seen pas-pas ci diine lan la. Est-ce que dëgg moo leen tax a jóg wala fowee diine? Est-ce que njub moo leen tax a jóg wala sikki sàkkaloo jullit ñi? Kan lay waxal? Xaw ma nan siise boo xam ni fii la wax musiba yoo xam ni kenn mun la ko wax ci diine, taxaw di taxi alxuraan lu ko neex, wan ni gëmu ko sax faf. Kon kooku kan mooy am ragal Yàlla ci diine di laay fa kooku na ngay wax ci diine? Muy benn Cheikh Baye Niass la xawma, nee na mbugalum bàmmeel amul, alxuraan waxu ko, ndax aay bi mu layee mooy yaa waylana man ba'asana min marqadina haza, toskare ñeel nanu. Yéefar yi waxoon ni ana kan moo ñu dekkil suñu nelaw yi? Mu ne kon gars yi dañuy nelaw, kon mbugal bàmmeel amul. Lii xam nga ni njàngale mu teeraa teer la ci wàllu xam-xam. Bu dee nii la ñuy gëmee alxuraan rek, léppi alxuraan dina ko weddi. Ndax alxuraan léeg-léeg nga gis aaya boo xam ne gis benn aaya da ngay yaakaar yi dañoo waroo, fekk déedéet, dafay laaj déggin, dafay laaj déggin. Suñu borom day wax ni ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Munoo gindi ko neex, waaye Yàlla mooy gindi ko neex.
Yàlla waxaat ci même alxuraan ni innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow da ngay gindi jëme ci yoon bu jub bi. Yow mënoo gindi ko la neex, yow da ngay gindi. Ni ñu koy déggee ndax waroo la. Kon alxuraan foog nga dégg alxuraan, xam dégginu alxuraanu karim, faw nga dëppale ko njàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga mën a comprendre alxuraanu karim. Waaye lii muy jël nii di dóor fii dóor fii naan fii ne fii nee na alxuraan la, bu ko si ni jëloon léegi léegi mu lëntal ci ay doomu aadama léegi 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 ji in leen jiixi jaaxale alxuraan day wax di waroo, subhanallah, fekk demeewut noonu. Kon nañ ko leeral incha allah ba wan ni waa ji day font, caaxaankat la, dëgg taxu koo jóg. Benn mu xam bëgg a lantal wala mu ñàkk xam war dem jàng ji. Kon yonent yàlla Muhammad leeral na foofule. Boo demee ci sunna daan la leeral diggante boobule nga xam ne ñëppay xam, ñëppay nekk dans le coma. Ci lay wax ni man ci lay ximmaliku gis nag yonent yàlla Muusa tey ci aras. Kon diggante boobu la gaay yi di toog diir. Yonent bi wax ne diir ba nee na 40 ans la, ba nga xam ne lépp dara yëngutul lu soob borom bi subhanahu wa taala, ba xam yàlla rekk a fi nekk comme ni mu fi nekkee woon. Suñu borom soo koy waxaat malaaka bi walaatal, malaaka bi walaat, fa iza hum qiyaamu yansuru, lépp lu nekkoon dans le coma daal di baxal ñett daal di dekki. Daal la wax ne man ba asana marqay naa haza, diir bu gàtt googu nag ñu ne woon nërëm yaakaar ni mbir ma jeex na, la ñu wax ne ku ñu dekkil suñu nelaw yi. Kon loolu leer nañu la, sunna leeral na ko. Kon nag mbugalum bàmmeel dafa sax ci alquraanu karim. Yàlla wax na ci aala firawna: wannaaru yuraduuna alayha guduwan wa asiya wa yawma taqumu saat adxilu ala firawna asadda al azab. Yàlla mu ne njabootu firawna ñu ngeen di gaaral ci safara suba ak ngoon. Kan la ko wax? Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne diggante Muhammad sallam ak Moussa ëpp na 1000 at. Yàlla ni ko njabootu Firawna ñu ngi leen di gaaral ci safara, te xoolal di ba ñu génne àdduna ak ba yàlla yónni yonent ma sallam, te yàlla mooy ñu ngeen di gaaral safara suba ngoon. Kañ lay jeex? Yawma taqumu saa, bés ci taxaw. Ma ne adxilu ala firawna, dugal leen njabootu firawna asaddal azab, fa gën a tar ci mbugal ma. Kon mbugal ba ñu nekkoon, mbugal yowmal xiyaam moo ko gën a tar. Te instant bii fu ñu nekk fudul barzaq, fu ñu nekk fudul barzaq. Li gën a yéeme mooy demal Égypte, da nga gis yaramu firawna, ndax di nga ko xool ba gis mbugal. Léegi boo gisoon mbugal rek, kon firawna mi ngi àdduna. Kon yow la ngay gis, kon la muy dund, dund àdduna lay doon. Waaye la nga ko ñàkk gis mooy newul ci àdduna, moo tax ci beneen monde la nekk. Kon loolu la ñuy wax xaybu. Jullit bu ko gëmulee rek mooy nekkatu jullit. Jullit bépp fu mu amee pas-pasu ñàkk gëm xaybu rek, bu yeboo mu weddi yàlla te xam ne ak doon na yëfir. Firawna boo demee ak yennat gaayam yi, seen yaram yaa ngi Égypte ñu denc ba léegi, te yàlla ñu ngi leen di mbugal, ñu ngi leen di mbugal. Te bu daa boo demee xool yaram yi doo gis mbugal mi, ndax lan? Ñoom yaram yooyu ñi ngi ci àdduna, mais ñoom en véritablement ñi ngi barzaq. Kon ñoom dund barzaq la ñuy dund. Kon doo mën a gis mbugal. Bés boo gisee mbugal fii ci àdduna rek, kon ñoom néewtuñu barzaq, ñu àdduna, ndax seen mbir mu ngi ci àdduna, yaa ngi koy gis. Kon nag lii alxuraanu karim la. Kon booy weddi da ngay weddi bépp aaya boo xam ne day wax ca loola, nga ñëw leeral kon lii la ci yàlla wax. Waaye li gën a yomb ci kaw suuf mooy lii rek de saxul. Loolu lii du xam-xam, lii du xam-xam. Suñu borom subhanahu wa taala ba muy wax naafeq yi ca Madina, dafa ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sanu azibuhum marratayni, dinaa leen mbugal ñaari yoon, summa yuradduuna ila azabin azim, summa la itliya summa après ñaari mbugal yooyu ma delloo leen ci mbugal mu taratar bu mag. Yan may mbugal ñaari yoon yi? Bismillah, nañu ñëw ñu leeral ko. Mooy naafeq yi dinañ toroxal fii ci àdduna, bu ñu dee dañ leen mbugal seen bàmmeel, muy ñaari mbugal. Summa yuradduuna, après nag bu ñu jógee seen bàmmeel yi ñu yóbbu leen ci mbugal bu mag. Kon loolu mbugalum bàmmeel la, alxuraan saxal na ko. Yàlla waxaat ni wa man arada an zikri fa inna lahu maistan danka wa naxsuruhu yowma alqiyamati ama. Yàlla mu ne képp koo xam ne dum mooyu nga sama doxalin, da nga am dund gu doy waar, te buñ la fangee yowmal xiyaam nag da ngay gumba. Kon dund gu doy waar boobu bokkul ak fang yowmal xiyaam. Léegi ñaata nit ñoo weddi yàlla ci àdduna fii, dund gu lig si ba xëy génnaat, ah dund gu doy waar googu la bu dee àdduna fii la yàlla wax. Demal ci Siin, demal ci Inde, Dama ci dëkk yooyu diñ ci gis ay yéeféer yoo xam ne ay xërëm la ñuy jaamu, ñii ndox la ñuy jaamu, ñii nag la ñuy jaamu, waaye ay milliardaire la ñu di dund ci luxe ba xëy génn àdduna. Ana ma ay sandanka. Kon Yàlla dunduk bàmmeel lay wax, mooy bu ñu dee seen bàmmeel yi. Waaye wa naxsuruhu yawmal qiyaamati ama, bu ñu leen dekkilee yawmal qiyaam dañuy gumba. Kon nga xam ne ma ay sandanka boobu bokkul ak yawmal qiyaam. Bu dee fii àdduna la, bismillah, ñaata nit ñoo weddi Yàlla dund dund gu luxe ba xëy génn àdduna? Anam ay sandanka boobu la. Suñu borom waxaat ni ci Alquranul Karim: